Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi ngeen ñuy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy wutali diwaan bu mairie bu Ziguinchor. Ki nga xamante ne rek moom moo fa fas yéene wutu Ousmane Sonko jamono ji daal dinañ koy xam, du kenn rek dul premier adjoint boobu nag moom moo fay wutu kii di monsieur Ousmane Sonko. Naam sax jamono ji nag dañ doon wax rek kan moo koy wutu ca boobule bopp mairie Ziguinchor. Jamono ji nag yëf ya daal dinay leer, ki nga xamante ne rek moom mooy wuyoo ci turu Aïda Bodian, moom mu nekkoon premier adjoint bu maire bi nag jamono ji moom moo ko fay daal di wuutu, ginnaaw rek bu mu jébbalee nag ab lettre démission kii di monsieur Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek nekkoon na maire ci commune bu Ziguinchor. Bu mu sukkandikoo ci article 137 bu alinéa bu code général des collectivités territoriales, kii di madame Aïda Bodian moom nag mooy remplacer kii di Ousmane Sonko ca bopp maire bu Ziguinchor niki lundi 6 mai 2024 ba élection nouveau maire yi nga xamante ne rek xëy na dinañu ko organiser waat ci ab session ordinaire. Mbir mu nu mel nag la ñu daal di fësal rek ci ab note de service bi nga xamante ne rek presse nationale daal dina koy jàllale. Naam sax li nga xamante ne rek moom mooy boobule occupation ci ab diir la waroon a nekk gannaaw nomination yi ne rek règle yi nga xamante ne daal dinañ koy teg bu article 138 moo nekk jamono ji ab code boo xamante ne rek en question la. Jamono ji nag ñuy wax ki nga xamante ne moom mooy adjoint au maire moom moo daal di rek remplacer Ousmane Sonko ca bopp maire bu Ziguinchor. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.